Góor dara, góor xamul benn problème, ñun la wala góor ñi fañ baax wala yéen ba leen góor ñi mooy jigéeni pig mi kuy wane ne moom fa baax daa pour góor ñi tàccul ko. Góori sénégalais gis naa leen ñuy def live ci wax ji barki démb. Defoon naa ci vidéo démb mu naqari ma ba xam ku ma ku may wax naan ma xanaa yow ngaa sëyoon ak tubaab. Mu ne looloo tax may wax. Gi nga yéen seen jikkoy jaam ji, yéen ñaami jikko jooj laay wax. Jikko ji may wax si nii, yéen a tax seen doom yi xamuñ këyit ci Europe bi. Yéen a tax seen doom yi jën yi di leen reeree ca géej ga, ñuy bugg a ñëw Europe ndax duñ leen jox visa. Xam nga lu tax? Tubaab yi fañ xam ne ngeen a bañ tubaab ba raw tubaab yi bañ nit ku ñuul, te tubaab bu bañ nit ku ñuul ngeen mer. Te yow nga bañ tubaab ba pare di sóobu ci géej gi ne mukk da nga ñëw ci ñoom. Boo ñëwee ci ñoom ne fetek nag ak sa jikkoy dundu métit ji nga indi xaale fen, njaaloo, dundu métit, torox nit, doon neex def daal te kenn du wax, nga indi xaale jikko ji hëmb ko, hëmb jikko ji indi xaale ko ci ñoom. Jikkoy lu ma neex def, ku wax dee nangama nangam bi nit ku ñuul yu bari xamee ba pare nag di leen xas nag ne ñoom dañ salte. Xam nga lu jigéeni sénégalais boobu doon wax, man de xaw ma tubaab nga xam ne du sangu, xaw ma ñii lu ñuy dugalaan tubaab ca man tubaab sax dama kaabul, man tubaab nga xam ne du sangu pata pata bi sangu janaaba nit imaam bu sibbutu, te su ngeen paree summeeku di njaaloo di njaaloo di njaaloo ba seen xawra ya siddaa, ngeen dugal ko sa tubéy ja, ñëw summi tubéy ja sangu janaaba taxaw. Mënoo leen a tuutil mooy waxuma lii pour nit ñi xeeb suñ xeet dem ci tubaab de, ma leen di waxaare. Te gis nga ni kuy xeeb xeet Gambien di démb boo njaay lañ doon def loolu, di saaga ay soose, soose yi saaga ay xolof. Nit kuy xeeb xeet di wax ne xeet bi suma xeet, xeet bu barke ak xeet bu doo dara, whatever the hell that is, doo koy wax nga koy jëfee. Yow ngay jógee ci xeet bi xamee jikko ju baax ba ku la gis ne mu amee xolof mi lum do, nga ne ko amee xolof de fa mel ni faana faana kaw kaw la, mu ne la ah waaye faana faana kaw kaw yëpp buñ ma leen nii de. Maanaam nga xamee jikko ju baax ba borom bugg ko. Waxuma man suma jikkoy bopp, ma lay jox sample rek waaw. Waaye su fekkee ne yow sa bopp nga xaj bu wincal sa geen nga ba pare tëb ci peelu naan suma xeet a gën xeet bi, ngay fen. Moo tax ngay wax loolu. Te sa xeet su baaxee sax xamoo ko yow, moo tax ngay wax loolu, ngay forcer baaxaay bi. Baaxaay duñ koy forcer. Waa tapoteel leen ma rek di rikk rikki forcer baaxaay mel ni rok rok si mu si butu. Maa la gën fuuf, man maa man bonuma, yéen ak may bon loo, man maa la gën fuuf. Xool leen ket bu ma fi defoon. Xam nga lu tax rok si defoon ket boobu noonu? Fa ko defoon pour di ko mbubboo fii ba àllaaxira. Waxoon naa leen ko. Gi nga ket ba mu defoon faalewu ko woon, fa fekkoon mu xas Maam Njaay ba pare ñëpp mere ko, far tombeel mbiri cancer bi octobre cancer boobu, you know. Xat mu ne danaa ciy wax, waaye man bu du octobre sax may wax nit ñi ñuy lekk-lekk yu baax, naan naan yu baax, entraîné, def luñ man, wax luñ man suñ tëddee nelaw, ak stress bi may xeex, surtout stress al xale, nit ñi màgg ak stress, te loolu yëpp fay joxe cancer. Stress, ñàkk a entraîné, ñàkk a lekk-lekk yu baax, yooyu yëpp fay joxe entraîné, xaw ma entraîné, xaw ma cancer. Kon nag man naka jekk ma bu du effing octobre sax may wax pour cancer bu ko nit ñi xam, waaye octobre cancer boobu sa la jógoon ne lay yi dugg ci octobre cancer ba far xam nit ñi dugg sa lay ba di ko wax ne ko fa xam nit ñi soxla ndimbal, ay gune yu xam feebar cancer wala ay jigéen, something like this. Waaw, c'est la sala xam idea bi commencé ne ok nañ leen ketal, ndax xaw ma gars yi ñoo ko wax si live bi ne ko nañ leen ketal. Far mu xalaat ne wuy, xam nga comme nu mu koy waxee, caga bu màgga tàpp nangam ba ràcc nangam ba, moom ci boppam buy ràcc nangam bi fa nu mu koy ràccee woo jaaxal. Mooy soo biir baa ngi metti. Askan bu jigéen ña dund métit moo bon. Li yëpp métital xale bi ngeen ñuy def moo ko waral. Te Roxy fay fen, mu ne dund benn métit fay fen. Ku xam ku dund métit buy gis Roxy, gis My Best, gis Ami Xolof, xam ne ñun métit pro max lañ. Ñun doon métit de, métit pro max lañ. Non, léegi taxaw ma xal la mu daal di ne jigéen ja sa nañ ñëwaat si jigéen ja sa live ba, jigéen ja sa live ba ne wel naa ne te góori Sénégal le nga xam ne moo gën ci àdduna, te ñii moom ay tubaab la ñuy topp, góori Sénégal le gën ci àdduna. Ma ne ah, barki démb boo njaay la benn maire bi Kaliphone Sall doon kaa mbiram jëkkatam dóor ko bam dee ngir kawlal ngir laalante, te maire ba jur juróom benn juróom ñaari doom kaar doom yu mag ngir laalante, jëkkati tuxtaay feebar xamadi. Waaye góor ñi du tuxtaay sax, xam na góor ñoo xam ne duñ tux duñ naan te ñoo raw criminel buy tux, dundu métti ta soxot te cagata mën a njaaloo te xamee jikkoy jaam. Góori Afrique yu bari ñooy nooni Afrique.
10 góori Afrique yoo compté, ñaar wala benn moo duwut fukk, moo duwut nooni Afrique ca fukk ba yépp. Du comédie de. Xam nga tax fañ dund métit? Nit ku dund métit ci boppam, lu ci bëri fay xamee jikko joo xam ne jikko ji nooni boppam lay do ak nooni nit ñi mu war a loof, te du koy yëg sax. Bu ko xamee nag, boo ko koy wax mu rendi la, continuer xamee jikko jo. Métit noonu lay def, mooy métital xale bi may xeex. Góor ñi, xam nga tax ñu mel ni dóor yi ñu leen daan dóor sa daara yaag kër yaag fu ne, seen yaay yi sëy di jooy, yeneen gune yi jooy, yeneen jigéen ñuy jooy, seen àdduna yëpp jooy rek la ñuy gis. Moo tax ñu seen xol yi wow, ñu soxot te dëgër bopp te caga te naqadi deret ba nga xam ne ñoom ñu bëri te boo koy wax ñu rendi la ne lu tax nga wax ko. Baax na, bu dee may fen, xam ngeen li may wax, tàppateel leen ma rek. Góor gu fi baax xamee jabar, jabar ja du jooy, ñu ne la sa jabar fa la liggéey te nga koo ragal te yow yembar nga. Ñett yi lañ lay wax: fa la liggéey te nga koo ragal te yembar nga. Ndig soxot. Gis nga góori nit ku ñu dëgg, balaa kontaan mu ngi juutal jabari moromam wala doomi moromam, wala muy dóor nit, wala muy joyloo nit, wala muy lekk-lekk gu bon ci yaram, wala muy nekk di korop jël xaalis bu moomut, wala muy jaay dorog ay doomi jàmbur te buggu doomam dorogu moom sax mu ne du dorogu noonu de. Mooy góori nit ku ñuul yu bari ñooy nooni Afrique. Waaye xaaral ma ñëwaat ci li ma doon wax. Jigéen ja daal di wel welli ca vidéo ba, tubaab nga xam ne du sangu. Xaw ma ñi lu ñuy def ak tubaab. Man de tubaab sax dama kaa bëggul. Góori sénégalais ne waaw waaw, ñi kay dañoo bon rek. Moo tax nga dégg mu ne ko góori Sénégal li nga xam ne moo gën ci àdduna. Kon moom fa sant Yàlla seppi benn góori sénégalais bi gën ci àddina yëpp xame ko, duñu ko won góor gaam. Waxuma ne góori sénégalais yi fañ bon, nañ leen def ndànk, waaye góori Afrique yi wala góor ci àdduna si rek, nit ci àdduna si, surtout góor, parce que góor fa xam doole ba pare. Góor lu ci bëri su contrôle boppam, su fekkee mu ngi jógee ci naqat, juddoo ci naqat, màgg ci naqat. Góori Europe yi fii sax, góori tubaab yi sax, wala yeneen xeet yi nekk Europe sax te màggee ci naqat, noonu la. Naqat bi daf lay distract ba doo mën a xam discipline pour def lu baax. Naqat noonu lay def. Def lu baax duur rek liggéey, samp kër wala dara. Moo tax góor ñi di naqadi deret, tiye mer, mën a defante, mën a njaaloo, di fen sax yenn yi, ba pare rëy ba mel ni gaynde gu feebar nag. Boo leen di seen bët bi suufam si, boo koy wax ñu loolu mooy góor jëkkër ju ma, loolu mooy jikko jëkkër ju baax. Jikko yi ma la limal nii, ban moo si jikko jëkkër ju baax? Tàppateel leen ma rek. Duur ne askan bi xamul góor gu baax, waaye bariwut. Te moom nu ko doon waxee naan góori Sénégal lee gën ci àdduna. Li mu waroon a wax mooy dëgg la, xam na suñ góor ñu bari ñoo xam ne boo sëyee ak ñoom ngay jooy, waaye jarul ñu di leen daw. Nañ jàpp si Yàlla te nangu leen do te xam ne suñ waa askan lañ teñ mënee jag ñoom, waaye buñ leen daw di wuti beneen xeet ndig fañ ragal askan bi. Loolu la waroon a wax, wala mu noppi wax leneen. Waaye tëb ne góori Sénégal le moo gën ci àdduna, fay fen. Jigéen jooja lam wax, ñenn ñenn ci góori sénégalais yu baax yi ñoo nekk góor gu baax, te loolu xeet bu ne xam na ko. Tubaab xam na ko, Nigeria xam ko, Gambie xam ko, Sénégal xam ko, Mali xam ko. Foo dem gis yenn yenn góor ñu baax wala yenn jigéen ñu xamee jikko ju baax, surtout ñi nga xam ne fañ magee ci famille yu baax te xamee jikko ju baax. Waa tàppatee leen, bu leen a baax ak suma noon yi, te ngeen séddoo vidéo yi, te ngeen bind comment yu baax, dimbale vidéo yi su ngeen mayul xaalis sax. Suma noon yi dund métti di, xam nga tax ñu mere ma? Fa ñuy xam yu bari yuñ bëgg a wax te duñ koy ñemee wax, ñu ne ci ron di jëw ak a ne WhatsApp di jëw. Waaw, moom nangam, gisuloo Roxy bu mu waxee lii, gisuloo Besti bu mu ko waxee lii, moom sax warta wax lii, moom sax hehehe keke jàngaa. Dégguloo tey Roxy mu ne Besti lii, dégguloo tey Roxy mu ne Besti lii, wala Besti mu ne Roxy lii. Man nag du may def loolu. Su ma bëggee wax dara, may ñëw taxal suma caméra bi ne hey, ñun suuli nañ ñu wala nangam nangam. Ndax seet suma paree jeex na, fàtte naa wax ji sax. Ñoom nag fuñ toll ñu ngi ci ron ni ay janax yu dund métit. Moo tax buñ jàkkaarloog man may wellu welli wax, ñu mer, fañ ma xañaane fulla ak fayda gi ma xam bay taxal caméra bi wax li may wax. Te ñoom ñu xamee jikkoy jëw nag, jëw moo gën a bon fuuf li may def nii. Ba sëy bi mu xam jàmm. Waaw, loolu lañ war a focus, pare di focus si lekk yu baax, créer ay business yu baax, entraîner, gëm suñ bopp, nangam nangam. Ñun nit ku ñuul, loolu lañ war a focus. Nonsense yi ak beneen kaay Sainabou Mbye bi, yooyu yëpp du kaa. Nit ñi dund métit te feebar rek la, waaye du kaa. Ba mu ko defee, jigéen ja di welwel yi wax loolu, góor ña di wax xoolal lii rek.
Te yéen li ngeen li leen gi nga yéen su ngeen gisee suñ seen doom yi di dem ak ay Gambien wala ay ñàkk wala ay beneen xeet wala ay tubaab, seen naw gi dog, ngeen tiit te soxot te mën a contrôle, mën a dominer te raciste te bon seen di karkari. Yéen góori Afrique yi laay waxal de, ku ci gis sa doom yi jigéen yi di dem ci beneen xeet, sa jigéeni askan, ngay rakk rek rëkk rëkki, ni ngay def mooy xalaatal lu tax gune yi di dem. Gannaaw boo waxee ne xaalis ak opportunité ba pare, nga xalaat ne ah, waaye xaalis ak opportunité bu la jaralee, parce que yëpp du xaalis ak opportunité, waaye yëpp ngeen di def mel ni yëpp xaalis ak opportunité la, waaye du loolu, du dëgg. Ñii moom seen bos ak man paxa tubaab bu ma indi woon fii, xaalis ak opportunité la, maanaam xaalis wala këyit. Ñun ñett ñii loolu la dalee ko ci man. Seen story ku ko dégg ak paa yi ñu sëyee, ñoom ñëpp ay paa lañ sëyee, moo tax kenn ñemewut a génnee nataal ak man mii. Paa bu amoon 60 at moo ma indi fii, te boobu maa ngi xam 24 at. Paa ba xam 60 at, 50 at ak 10 at. Am telling you this, ñun wéruñ. Ok, moo tax tubaab yi bugg xale yëpp di ñëw ci ñun Afrique, tubaab yi góor yi, jigéen yi. Fii sax tubaab yi bugg nit ku ñuul yëpp di tëdd ak nit ñi di leen juutal, te fekk nit ku ñuul mooy seen noonu. Du tubaab yi yëpp bot ñu bëri. Ah, fa ñuy waxante dëgg rek, luy jot jot na gannaaw dee. Tàppateel leen ma rek. Bam ko defee, bu ko defee, yéen su fekkee ne yéen a ngi bañ seen doom yi dem, ngeen di xalaat ne ah, xam na ñoo xam ne day intérêt moo leen ciy dugal, waaye xam na ñoo xam ne fa ñuy loof borom, maanaam xam na ñoo xam ne ñu ngi sëy Gambien wala ñële sëy Sénégalais wala Nigérian, te ngay gis ne loof la. Instead of nga tëb ne ñi bëgguñ ñu fa ñu xeebee, instead of ngay def loolu, nga xalaat ne ah, su fekkee maanaam mbiri xalal ji la, nga njëkk a xalaatagum boobu, nit kuy sëy ak nit pour xalal wala këyit wala dara, opportunité. Soo xalaatee boobu nga ne ah, waaye ñun suñ askan bi sax xam na loolu. Xam nga nit bu problème xamee, doo ko wax ci waxi ku dund métti te naa fekk te bon. Bu fekkee ngaa bëgg problème bi dakk, ndax du ngay bu ngay génnee sa bopp ci ne kii bugguma ko wala kii kaa nangam, déedéet. Xoolal problème bi mu dëggu, nga gëstu ko, gëstu ko, gëstu ko, booy bind sax nga bind. Problème yi askan du caaxaan. May wax pour askan bi am jàmm wala lii askan bi def nii baaxul, lu mu ci manti doon lu ne, loolu du caaxaan, du ñëpp a ko war a wax. Du looy tëb rek di wej weji. Bu ma gis ni may bëri wax de, lu ma la wax lu ne seet ko, du may seet sax lu ma arrangé rek, sooy boo suma noonu yi kontaan. Gi nga problème yi askan, surtout askan bu dundu métit, ñu jël pro askan bi jaxase ko, dëx ko ci ay fen, ay blackmail, ay manipuler ay jigéen ñee, xale yi di jooy, ku wax dee, di ko di dóoree ka xastee ka tëddoo ka toroxal ka lu leen neex def. Ñoom ñu bëri di ko def, gune ya màgg xamee dépression ak soxor. Pour lijjanti seen mbir, naa fekk du ko lijjanti, mbiri naa fekk du ko lijjanti, du comédie de. Soo xoolee problème bi nga ne ah, sëy ko buggut pour intérêt, loolu de ñun suñ doom yi fañ koy def, bu du tubaab sax ñunu neen fañ koy def. Suñ askan baa ngi xam paa yu xam gune yu rafet yoo xam ne paa yooyu bu ñu xamutoon xaalis duñ dugalantee gune yooyu, te gune yaa nga toog di leen sëyal, di leen jural doom. Paa yu ñaaw tab wala buñ màggatul noonu sax fañ bu boo leen di gis xam ne buñ newoon ca mbedd ma di effing jaay café, gune ak jigéen nga du sëy ak moom. Nga ne ah, mooy ne suñ jigéen ñi fa ñuy sëy ak nit kuñ buggut pour xalal, mooy ne fa ñuy def private caga rek, caga bu civilisé, mooy ne xamuñ seen valeur. Parce que sa xawra yi boo koy joxe pour xam li nga bugg, buy xalal la, buy kayit, buy lu ne, xamoo sa valeur. Waaye fu ñuy jàngee xamadi valeur bi mooy lan, fu loola jógee, nga xool askan bi. Góor ñi xam nga fañ koy def, waaye foo ko sal si jigéen ñi rek, xen si na ngi complain si jigéen ñi, te bii mbiri jigéen la. Bu ko defee nga ne ah, fu gune yi jàngee jikkoy jaam ji, nga xalaat si gannaaw suñ maam yi nañ leen daan mayee góor guñ buggut, masuñoo gis góor ga, masuñoo xam góor ga. Surtout paa yi daan takk xale yi nga xam ne xamuñ sax 15, nu ñuy waxee 15, 15, xale yi xam ay 12 at, 13. Man ba bala bañ ma doon may paa xaw ma 10 at, 11 at lañ ma yóbbu ca paa ba pour mu tëddoo ma. Yàlla ma dimbale, paa ba mënu moon a tëddoo, ñu ne xawraam ya duy dox. Ñu boole xaat ma ak paa bi ñaari yoon, paa ba xawra ya duy dox. Fukki at ak bañ tasee sëy boobu, 12 at laa xam, keneen takk ma, kooka moo ma tëddoo, te kooku it bugguma ko woon, waaye ñemewuma woon a wax déedéet. Booba moom yëgoon naa ne fa ma bugg a takk, fañ ma ne kii moo la bugg a takk, ndax bugg nga wala déet, ma ne bugg na rek, ñu may ma ko just like that. Paa bi moom fañ ma mayee feneen te yëguma ko, maa toog rek ñu ne ma paa bi mooy sa jëkkër, waaye demagoo si moom léegi, fa ñuy xaar ba nga màgg ñu yóbbu la.
Suma maam yi la dalee nag. Ba tey mu ngi xam. Su ma koy wax, Gambien yi xame jikkoy jaam di ma weddi, suma yaay di ma seetaan, suma mbokk yi di ma seetaan. Kuy ndamoo lii? Góori askan nga xam ne fa ñuy seexlu jigéen, fañ lay làmbatu ba nga nekkee xale, nga mag ñu seexlu la. Moo tax xale yëpp di jëndi ndaw. Kon nag man xaw ma jëkkër, toog fii di wax lii, suma noon yi kontaan. Ak ni ma bëree noon ci internet yi, man Ami Wolof maa bëri noon, ndax maa gëm sama bopp te ñeme dëgg. Te suma xeex bi ci askan bi du xeexi naa féq, surtout dóor xale bi may xeex ak xeesal ak lu ne. Xam nga man rek lépp lu baaxul ci ñun, drogue, sàngara, lu ne rek. Moo tax ma bëri noon. So waaye may taxaw fii di wax loo xam ne gàcce la si man pour suma noon yi kontaan? Waaye may fen ci loolu, di fen, di créer ne fañ ma takkoon ba ma nekkee xale. For what? Buñ la doon fay ay millions sax, millions sax ngay wax loolu, loolu gàcce la. Surtout fayuñ la buutuut nga di ko wax foofu firi just pour sa noon yi kontaan, sa mbokk yi di la déglu sax. Sa mbokk yi xam nañ bu dee may fen, ku kuy fen si yëfi li fañ ma ci weddi ba suma yaay def vidéo dëggal ko YouTube, ñuy dem ci vidéo ba suma YouTube ba jël suma nataali yaay di ko saaga ndey. Mooy suma nataali yaay ba Adama Lonko, Adamo Lonkoon di ma saaga ndey noonu time bu Adamo doon xas Titi ngir Viviane, di ko xas bëñam yi ngir Viviane, te ma doon xas Viviane naan ko sa bëñi posé ni màggatam tubaab. Adamo dem lonkoon fa di ma saaga ndey. Suma nataali yaay bi loolu moo tax mu jot si, because suma yaay dafa def vidéo di dëggal ne man dëgg la maa teeloon a sëy, ndi Gambien yi ma weddi, ndi Gambien yi may weddi ñaata xat saaw moo waxee nii la askan bi xamee jikkoy jaam. Fañ lay toroxal ba pare nga màgg ñu di ko weddi, di la ree, di la bully. Soo ñàkkee fayda nga gën a jooy. Askan bi, xam ngeen fu sëy koo buggut bi jógee? Ci suñ maam ya daan sëy kuñ buggut. Fa lañ ko jàngee ñun ne ndegam nit fay sëy kum buggut, kon xaaral ñu sëy kuñ buggut te xam ci intérêt. Parce que suñ maam yi ak nit ñu bari ñu nekk ci sëy kuñ buggut tey, surtout jigéen ñi, fa ñuy sëy kuñ buggut di fa jur ay doom, di fa torox, duñ ci jëlee lu dul togg, bale, fóot, raxas. Soo pare mu takkal la ñaareel bu xale bu ndaw teg ko sa kaw, abandon la, féetoo xale bi, di la xas, di la tuutil, sa goro yu bon, sa njëkke yu bon, nga toog ak sa doom yi, su ngeen xañee du ngeen reer. Ñun nag, ñun ñuy sëy kuñ buggut, ñun li tax ñu di ko def, li taxoon man ak keneen ak keneen def ko mooy xaw ma woon valeur bi ma xam tey. Jàng valeur bi ma xam tey moo ma dimbale. Nu ko noonu ba tey maa ngi màndee ka tëdd ak nit ñee ka def lu bon. Xam na nit ñoo xam ne du ne rek fañ sëyee kuñ buggut de, waaye ba tey ñu ngi tëdd kuñ buggut ba si tey bi ngir xaalis wala intérêt wala toroxal seen bopp. Sant Yàlla laa def ba ma xamee muus googu ba teel a, ba ma ñëwee fii laa teel a leem suma geen, xam ne ndekete hoo ñëw Europe taxul. Europe ni ñu ko gisee, ndeke ñoom fañ do nit moo tax ñu développe, te ñun ñoo feebar moo tax duñ développe. Ma focus ci di jàng suñ feebar bi ak lu ñuy def, moo tax ma mel nii, ak jàng bëgg sa bopp ak xam sa valeur. Parce que buñ la defee yenn métit yi fay tax doo xam sa valeur. Yéen ñu bari ñuy ree ni ñii ak man, yéen ak yéen kuy xamadi valeur yéen ay baayam. Moo tax ngeen di sëy di njaaloo. Képp kuy sëy di njaaloo xamut valeur am, xamut valeur yi partner am, xamut valeur yi Yàlla, xamut valeur yi doomam yi. Fay xam feebar yót ko partner am. Mooy ne faalewut doom yi, bu xeboo mu dee, partner am dee, gune yi faalewut leen. Yàlla mi nga xam ne moo ko xaaye njaaloo ba tax Yàlla ne mu sëy, faalewut Yàlla. Partner am bi muy fenal, su ko partner bi yëgee, su ko yëgut, partner bi mu di ko fenal, di njaaloo, di ko betray, di ko jàmbu gannaawam, def ko xaj. Te bu ko partner bi defoon noonu ndax dana ko neex? Yéen njaaloo pro max yi, bu nit di wax ngeen naan ay waay ñii ñoo bon, ay waay kii lii, ay ñii cagaleñ. Yéen kuy caga yéen ay baayam. Yéen yéen a ñu yàq ñun ñëpp. Yéen góori askan bi, yéen ñu bëri seen jikkoy jaam jee tax ñun ñu mel nii. Suñ màggoon gis leen ngeen gore, bàyyi njaaloo, di love seen jabar yi, di leen respect, di love jigéen di ko respect, ni ko noonu ñun ñu bëri ñooy ne ngéej xam jëkkër ci yéen toog, mbala bu ñu xamul jëkkër te ñu xam suñ valeur yi xaw a rey. Yéenay jël nit ñi di leen tëddoo, di njaaloo, di dóore, di xaste, di fen, di toroxal jigéen ñi ba jigéen ñi xamatuñ sax luñ dox. Moo tax jigéen ñi ku ñuul yu bari xamuñ seen valeur. Ku ci new di xeesal yaa ngi màndi wala ngay frustré di dóoree ka xastee ka jëw ka def lu bon aka wuti sëriñ. Ndeysaan, jigéen ñi ku ñuul moo gën a sonn ci àddina juróom-ñaar. Moo tax jigéen ñi ku ñuul yi li ñuy dee ak li ñuy feebar ak li ñuy naan garab ci àddina si ñoom rek a koy def. Basaab bi may naan nii sax wax naa ko ba sonn, jigéen ñi faale wuñ suma ndey sax. Basaab bu xamul suukar nga di ko naan ngoon, boo reeree ba teel a reer, heure bii ngay naan ndànk ndànk mu mujj sa biir bi. Suba teel boo xëyee naan ko, lu bari ngay naan nii. Basaab bi soo koy baxal def si xorom polle, jinjar, laurier, soo xamee jar sax nga def si cinnamon ak lingom, fay wàññi yaram.
Wàccee feebari sukar, wàccee feebari deret, feebar yu bari sa yaram wi mu raxas ko ba pare, sa yaram wi leer di rafet, nga am énergie. Wax naa jigéen ñi basaab bi ba sonn, faale wuñ ma sax. Gi nga saaw ma defee vidéo bu ndaw naan lekk leen lii, naan leen lii, gëm leen seen bopp, entraîné leen, ñu ne dem wuti besti wala kii nu mu tudd Roxy, seet ndax ñu ngi kaa ñu toog ferenkulaay na defar café toog di naan. Lii mooy jigéen ñi dund métit. Jigéeni Afrique yu bari, 10 boo compté juróom-ñeenti yëpp seen nooni bopp lañ. Seen sëy yu bon yiñ toog di jooy sax, soo waxee ñu ne suma doom yee tax ma toog fi. Gi nga buñ ëlbatikoo ba mbéj doom yi, saaga leen dee ba di leen dóor, di leen gënaat leen, ngay gën ci Alxuraan ne du doom yooyu la ñuy wax ne ñoo tax ñu moo tax ñu toog ci sëy bu bon boobu. Ñooy nooni doom yooyu. Fañ leen di dépress, jox leen dóor ak mer ak defante ba gune yi màgg mel nii naan guerre TikTok, man maay gañe guerre bi. Te soo xamee jëkkër noo mel ni gaynde gu xam jëkkër, moo tax seen jabar yi mel ni gaynde gu dund métit. Te du duñ xeex métital xale. Bàjjo yi dund métit yi ngeen doon rek, da ngeen xam ne ñooy suñ nooni bopp, wala su ngeen paree seen doom yi soobu ci géej gi, jën yi di leen reeree gannaaw gannaaw ñoom la seen ndey sëy. Yow bàyyil wax, xalaatuma ko. Askan bu feebar bi nga naan bàyyil wax. Waa tàppateel leen ma, waxaguma sax may waaj carré. Man képp ku may gémmiñ lu ci xaay sa nangamtaan wi lay dellu. Sa baay sax mënumaa gémmiñ. Xam nga lu tax? Sa maam ak suma maam ñoo waroon a ànd wax li may wax nii nu ko noon tey développé nañ noppalikul, mënoo maa teree wax. Jërë ngeen jëf. Taxawal ma waxal leen. Gis nga lii, su fekkee buggu leen ko, ñun liñ def, maanaam sëy ak paayi tubaab wala sëy ak tubaab wala sëy ak beneen xeet daal, maanaam bu du tubaab sax, maanaam ngeen a bugg ñu toog ci yéen comme naar yeeg seen waaye ni ñuy def. Yéen góori askan bi, yéen ñi dund métti taf feebar, yéen laay waxal. Su ngeen buggee loolu, xam nu ngeen di def, xam ngeen nu ngeen di def. Ngeen di ba seen njaaloo meeg seen mën a mer meeg seen jikkoy jaam ji, yéen ñi ko xamee tout, di focus si lekk-lekk yu baax, entraîné, naan naan yu baax, liir ay book bu dee mën ngaa liir, ndax duñ leen dugal école ba ngeen duggee gune ngeen mag du ngeen jàng. Man xaaruma suma waajur yi de, kenn dugaluma woon école, maa mag dugal suma bopp. Ni ngay lijjantee numéro gel yeeg numéro sëriñ yi, boo ko lijjantee woon jàng YouTube sax we jàngal na la. Nga xamul jot dundu métit, faale xoo jàng mi di laalante ka lekk ka njëkkalante xalal ni muus mu dundu métit. Mosuma gis li. Tàppateel leen ma rek. Non, askan bi si boppam. Léegi taxawam waxal leen. Su fekkee ne yéen ngeen a bëggul seen doom yi dem sëy ak tubaab nii comme ñun lañ def, ñun ñett ñi, sëy ak tubaab, surtout tubaab boo xam ne bëggoo ko just pour xalal, loolu sa gàcce la. Yow góori nit ku ñuul bi xas ñi bi ñuy xas, taxawal ma xal la. Yow mi ñuy xas, beneen tubaab wala beneen naar wala beneen nit bu doon seetaan loolu ci film, yow sa gàcce la. Laaj ko góor ñi doon nit wala nit ñi doon nit te xam li may wax. Sa doomi askan di la daw di sëy ak beneen nit pour intérêt, mooy ne yow baaxoo. Ñuy daw di xam intérêt si yeneen nit ñi. Laaj ko ku la neex. Ñun dëgg la, fa ñun fañ bëri fa bëri ñun ñoo xam ne gëmuñ Afrique wala gëmuñ ne mën nañoo barke Afrique wala jos bugg yëfi Europe, loolu dëgg la. Waaye gi nga dawam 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 sa xeet mi du Gambie ak Sénégal rek de, te du jigéen ñi rek a koy def. Nigeria, xeet yi yëpp a ngi koy def di daw seen xeet. Xeeti nit ku ñuul yëpp a ngi daw seen xeet fi mu ne. Gi nga bu yàggutoo ndóoy defoon naa ci vidéo di leen ko wax, laaj ko nit ñi dégg àngale. Benn gune jigéen gu tudd, mu ngi def story bu tudd The Danish Deception, noonu la story bi tudd. Laaj ko Sénégalais dégg àngale ak Gambien yi, xam nañ li may wax. Mu ngi TikTok. Fa ci def story bi numéro 1 ba numéro 25, 25, 15, 28, sorry, 28 numéro yépp ci benn di waxal nit ñi nu mu xamantee tubaab ba ak nu mu jeexalee tubaab ba ak la ko tubaab ba def. Te gune jigéen nga Amérique la màggee, juddoo fa comme Fatou nu mu juddoo fii, màggee fii. Gune ga fa jàng ba wàcc, xam liggéey bu baax. Gune gu tuuti la nii sax te rafet comme binda Fatou bi la xamee. Ku gàtt ni njoolu ba ëpp tuuti ba pare te njoolu ba ëpp, xem nii façon nit ñuy neex a ekkati yooyu ñu xem yooyu, noonu la gune ga mel. Suñ doom yi juddoo fii, ñooñ nga war a lijjanti buñ daw sa doom yi te tañ war a sëy. Suma doom yi ak sa doom yi war a sëy tey dawante, loolu nga war a lijjanti bala ngaa lijjanti ñun ñu dund métit ñu toskare ñii. Tàppateel leen ma rek. Ba mu ko defee, gune jigéen nga ba taseeg tubaab ba ci Europe gi fii. Gune jigéen nga dem holiday ànd ak xaritam bu jigéen, te xaritam ba sax fa xamoon jëkkër mu ne, waaye fañ àndoon holiday rek mu gis gune góor ak tubaab gu njool ga. Mu ne góor ga Denis, Denmark la jógee, mooy Denis. Mu ne góor gu njool la nii, nataali góor gi sax yaa ngi koy gis.
Rek góor ga mu gis góor ga rek mu ne góor ga fa njool, bët ya bula, mu rafet. Te góor ga sax gisuma taar ba muy wax ci moom, ndeysaan. Waaye xam nga lu tax ñoom buñ gisee beneen góor rek kontaan ne woy xoolal nu rafetee. Suñ góor ñi liñ def seen yaay moo tax ñu ragal suñ góor ñi ba duñ gis taar bi. Ay gore nam. Te gune ga yaayam ak baayam Nigerian lañ. Mu ngay def ay vidéo moog yaayam ak baayam ak rakkam yi. Booy gis waajuram yu xam ne waajur yu dund métti tas soxot lañ. Sëy bu bon ba baayam jox yaayam a tax mu ragal nit ku ñuul. Ba ma koy wax Faatu la ma ko Faatu wax ne ma maasam yi ñoo bëri. Gune jigéen ñi nga xam ne lu leen tubaab def baax na. Parce que ñoom ñooy ragal suñ góor ñi ndik xam nañ baay yu bon. Dëgg la, xam nañ baay yu bon, waaye suñ góor ñi ñëpp bonuñ. Faatu di ma ko wax moom mi, oh ndeysaan. Faatu di ma ko wax moom mi juddoo fii te xam li may wax ni. Xam nga Faatu lu tax xamul mentalité boobu? Man lu ma jooy jooy ak lu may xas-xasu askan bi suñ jikko ji, lu may xas jikko ji yëpp, may wax ne góor ñi ñëpp xemuñ. Te may jox góor ñi chance sax di wax ak ñoom. Su ma si xamee ku baax, ku ma won yaakaar, ku ma won ne baax na, danaa sëy ak moom. Ma du sëy ak nit ngir xawra wala xaalis. Xalaatuma ko. Sa jikko ji, su ma gisee ne jikkoy dund métit ak jooyloo ma, ma rocceeku toog fële sàngu di kob kob yi jooy tëdd nelaw. Su ma paree jàng nu may reverser love bi, delloo ko suma bopp, tëdd nelaw di muuf, di xaar leneen. Man maa miin love bu ma la jox te respectoo ko, nga di ma jooyloo just because love naa la, maa war a jooy te man ma doon jooy suma àdduna yépp, nga war a fomp suma ronkoñ yi. Maa war a jooy, Yàlla tere boo feebaroon tey ma yërëm la, di la faj, di la toggal fonde ngay naan may jooy. Te nañu ci Yàlla musal. Waaye nga tey ko di ma jooyloo just because love naa la. Noonu ngeen di def. Góori nit ku ñuul buy 10 la, juróom-ñetti yépp ñoo bañ nga love leen te doo jooy. Xanaa borom xawray seen waaye ni Cheikh Cissé mu feebar. Te loolu sax bu ko neexee mu njaaloo jooy loola, def lu bon, fen, naqadi deret. Waaye ku ci am xaalis wala xam xawray fas, xanaa nga nekk xale bu ndaw bu xam benn, nuñ koy waxee, 15, 15 wala 16, 17, 19, xees rafet. Xam nga xees la ñuy wooyee rafet. Xees rafet la ko gars yi di wooyee. Xale bu ndaw bu xees rafet. Xanaa loolu xale yi su boobaa bu leen xale yi saagee ndey sax ñu muñ. Te ba tey sax mën nañoo dóor fenal xale yi, njaaloo, jooyloo xale yooyu ba tey. Bu fekkee ne xale yi fañ leen di jaamu ngir xalal ji. Waaye jeeg buñ takk wala just normal jigéen, buñ xamee xawra yu mel ni fas ñi, ñoom ñu bari xaj lañ lay def. Ñu xam xaalis def la xaj. Soo waxee ñu ne xalal ji ngaa war a jooy bi ko doo xam xalal ji si jàmm, xawra yi ngaa war a jooy doo ko xam si jàmm. Lii yëpp tay mi xale jooy yiñ daan jooy moo tax. Fañ miin nit ñi la love di la jooyloo. Fañ miin love bi doo ko xam si jàmm. Su julli jotee sax pour nga sol yére xañ pare nga xañ si jàmm du xam feeg jooyoo. Su xale bi toogee di fo sax, yow fo rek, jógal fii mbaam mi, jógal dem, demal def dara nga sonn, looy toog di fo rek. Fañ miin doo xam jàmm, enjoy te jooyoo, ndax fañ soxor te dund métit ñun ñu bëri. Lii mooy dëgg gi, surtout góor ñi ba even jigéen ñi. Gune yi li ñuy gis seen yaay di ko dund, gune yi Europe yi, ci loolu nga war a jaaxle. Fa tax ba ñoom ñu bëri bugguñ suñ doom yi. Te man su ma sañoon suma doom yi fa ñuy sëy ak yéen seen doom yi, ñun ñëpp ñu jaxasoo. Xale yi tey, for exemple, maasi Faatu yi di jàng pour nekk docteur, mashallah, wala keneen ak keneen jàng pour nekk leneen, xale yi dajaloo dem tabax Afrique, développe ko. Faatu fa la koy wax sax ne la su ma magee maa bugg a dem tabax Gambie hôpital fu free. Yeneen xale yi kenn ku nekk di la wax li mu bugg a def. Tàppatee leen ma. Soo xale yooyu ñoo war a ànd def nii, su ko defee ñu mën a développe Afrique. Ñun ñëpp buñ ñibbee xale yi ànd ak ñun wala di ñëw di ñu seet si wala just, you know, waxuma bu kenn sëy ak beneen xeet de, bañuma beneen xeet, waaye ma laa woon ne soo gisee naar yi ak seen waay di def loolu, sëy ak sa xeet fa neex. Su ngeen di làkk benn làkk mu dégg ko, boo toggee cere mu lekk, yëpp rek. Bu ngeen di dem Afrique ànd lu yëpp rek, yëpp rek fa noppale. Sëy ak beneen xeet du caaxaan buy nit ku ñuul ni yow sax. Moo tax naar yeeg seen waay duñ koy bëgg a def. Sëy ak sa xeet fa neex te noppale. Te ñun fañ ñàkk, ñun nit ku ñuul fañ war a ànd booloo ndax ñu développe. Kon nag buñ newee di xaajaloo suñ xeet yi, dugg fële, dugg fële, du ñu dimbale. Loolu mooy dëgg gi. Kon nag man waxuma pour nit ñi ba suñ doom yi dem sëy ak tubaab, déedéet. Waaye ma lay won su fekkee ne sëy ak tubaab bi fa la naqadi wala sëy ak beneen xeet bi, yow nooy def. Gi nga soo bëggee ñun jigéen ñi, you know, ak yeneen gune yi buñ sëy ak tubaab wala buñ sëy ak beneen xeet, ñu bugg xeeti Sénégal wala xeeti Gambie, te yow nga da Sénégalais wala Gambie, xam nga nooy def? Booy góor ngay love jigéen ñi, respect leen, gune ga di ko gis ba tax mu hóolu sa askan, seen góor ñi. Nga yow yaay represent sa askan, seen góor ñi. Yow mi yaa koy wan ne ko ñun fañ baax te bugg jigéen, yërëm jigéen, xam valeur yi jigéen.
Waaye góor ñoo xam ne buñ ràccoo bay jëw jigéen fii, ngay foog ne rox si mu feebar muy tàpp nangam mooy góor ñooña. Te ñu ne fañ xamee xawaraani ñu ne góor lañ de. Di jëw jigéen ñi ko tuutil jigéen ñi, biital jigéen ñi ba pare sànni leen ne caga ngeen, làmbatu xale yi ba pare ñu màgg xamuñ ndaw nga ne leen caga ngeen. Xarafal jigéen sax góori Afrique fañ koy promote fii ba Somalia. Tàppateel leen ma rek, bu leen ma baax ak nit ñi dund métit ñi. Tàppateel leen ma fii ba Somalia. Gi nga Gambie bu yàggutoo ndooy, ñaari xale lañ fa xarafal ñu dee, ay góor ñoo ne ci gannaaw loolu. Gi nga góori Afrique tout fii ba Somalia, buñ taxawoon ne kenn bu mu xarafalati jigéen ñi, si saa si benn bés lañ koy wax rek mu dakk. Jigéen bu xarafal sa doom ñu fase la, keneen ka dana ko ragal a def. Gannaaw jigéen ñi fañ feebar ba lu leen di jox métit ñoom fañ koy def by force, te ñu ne boo leen takkee bu leen métital, te ñoom ñoo lay wan ne ñun nga ñoo war a métital ndax ñun ay mbaam lañ. Di dóor xale yi, di xarafal xale yi, ñoom jigéen ñi di def xale yi lu bon, góor ñi di ko gis. Su xale yi màggee, góor ñi takk leen di leen def lu bon, ñuy welwel yi wax mel ni naa fekk bu dund métit te feebar.